Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi safoo seen chaîne bii di Xam Sam Réew, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Amaat mbégte lool dellu si ci seen émission bii di Xam Sam Réew. Te ku xam sam réew war a xam ñooñ sam réew ak goxi sam réew. Xam ngeen ni maag yéen noo ngi woon ci mboorum Dammeeli Kajoor yi ba ci 22eelu pàcc ba ak ñaar, 22e épisode ba. Noo ngi woon ca Dameel Teeñ Maawo Mbàcco. Maawo sonn na lool. Maawo mbott jàngal na ko àddina ni njariñ mi ngi ci ginnaawub coono. Waaye moom ba mu sonnee ba jariñu, ab jaamam bu mu bëggoon a yar tax mu bàyyi ko Kajoor dem fekki ko Bawol, jaam ba moo ko mujj faat di Mbisaan. Bi mu ko jamee nag muy sukkuraat, te fekk mu ànd ak ma koddu, wax na jarbaatam bii di Biram Koddu ni ko: bu ma faatoo xam naa ni damay faatu, waaye ndomb ak tànkuk dameel gi na nga ko jël, waaye teeñ gi moom na nga ko bàyyee ma kodd. Kon Biram Koddu mooy fukkeelu dameel ak juróom-ñett, toog ci atum 1757. Moom itam yàggu ca, ndax ci atum 1758 ci la ñàkk ndameel go. Kon am at la ca def, ni nga xamante ni Maawo am at la defoon ci ndameel gi. Moom moomu nag di ñetteeli doroobe, moom Biram Koddu, 6 weer la def ci ndameel gi. Atum 1757. Xam naa booba romb na xaaj, ndax dugg na ci atum 1758. Waaye 6 weer rekk la def ci ndameel gi. Moom nag bi mu toogee ci ndameel gi, Maysa Biige bi nga xamante ni jot naa mos mos gu njëkk, te demoon ba ko Maawo toppee moo gaayam yi ba génne leen ñu làqutu ji Waalo. Moom Maysa Biige yàkkamti waatoon naa dellusiwaat lool ci ndameel gi. Burub Tarasa la demoon ak Barak ngir ñu jàppale ko ngir mu jotaat ci ndameel gi. Waaye gis na ni daal loole muy sàkku, muy Barak, muy burub Tarasa, ngir ñu jàppale ko, mel na ni mbir ma dafa yeex. Moom nag li ñuy wax jéngu, mu daal di jéngu moom Maysa Biige, daal di dajale ab xaroom, ab xareem. Daal di dugg Kajoor, daal di songu Biram Kodd mi nga xamante ni 6 weer dong la lay doog a def ci ndameel gi. Bi mu koy song nag daa fekk Dameel Biram Koddu doon tukki, tukki nemmeeku ci biir Kajoor, ndax fal nañ ko 6 weer rek la fi doog a def. Li ñuy wax léegi tournée ci tubaab, mu dugg biir Kajoor nag ngir Nemmeeku Kajoor googu nga xamante ni moo ko yilif léegi. Bi nga xamante ni bii nekk na ci tukki nemmeekom boobu nag, Maysa Biige ànd naag mbooloom di ñëw ba fii Damel nekk, Damel Birom Koddu, ak fi ñu toll xëj na ci 4 kilomètre lay toll. Jàmbur yi nga xamante ni ñoo ànd ak moom ni ko Maysa Biige kat a ngi ñëw, nanu daal di wàññeeku dem Mbul ca gëbla ga. Bu nu demee waajal xareb Kajoor bi ngir jàmmaarloo ak Maysa Biige. Jàmbur yi di xelal ko loolu. Ni ko bu nu dajee nga jiitu nu songu Maysa Biige. Lan la leen Biram Koddu tontu? Daf leen ni ay Sàmba Surabaali yoo xamante ni bii daal dañoo fippu, duñu ma jaral dagg sama tukki bi may def, duñu yàq sama yoon mukk. Dal di wéyal tukki ba ak jàmbaar yi nga xamante ni ñoom la àndaloon di wër ci biir Kajoor. Ni leen daal bu fekkonte ni dañ may faat itam dañ may faat, waaye ñoom ñooñu daal muy Maysa Biige ak ña mu àndal jëraluñ ma yàq sama tukki. Ndax man kat tukki bi ma nekk, Maysa Biige mee di ñëw, su may wàññeeku naan damay dem Mbul ngir waajaleeb xare, loola gàcce la ci man, ndax daw la ci man, day mel ni dama daw. Kon Maysa Biige kay day ñëw nu daje moom ña mu àndal, waaye su ma leen wonee gannaaw naan damay dellu Mbul ngir waajale ab xare, loolu mook daw laa yemale. Mu ni leen nag yéen ñi ma àndal daal ak ña nekk Mbul, xanaa ñooña kay ñooy waaj ñëw fekk si ma, waaye man moom du ma wàññeeku mukk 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 di woon Maysa Biige gannaaw. Ba ñu fanaanee ba ca suba sa, ñoo leen ma waxoon ni waa Mbul ñi àndul woon ci tukki bi nañu waaj ñëw dab si ma ngir ñii di ñëw di Maysa Biige ñoom ma jóg, maanaam ñoom ñu ñëw dooleel lu nu daje ñoom, waaye man moom duma wàññeeku mukk mukk mukk, ndax loolu ak daw laa ko jàppe. Ba ñu fanaanee ba ca suba sa nag, moom Damel Biram Koddu gis na ni ña nga xamante ni bi ñoo desoon Mbul, te mu ni leen xanaa kay da ngeen di ñëw jàppale nu dooleel nu, waaye man du ma wàññeeku. Ba mu fanaanee ba ca suba sa, gis na ni amul kenn Ku bàyyi ko Mbul ngir ñëw jàppale leen. Tasanteeg Maysa Biige ñoom di ñëw, mu daal di ni bisub dund dey du bisub dee, waaye bisub dee itam du bisub dund. Ñoom Maysa Biige ñi daal, ñi ma àndal ak nu ñu man di tollu, danaa jàmmaarloo ak ñoom, waaye duma woon gannaaw mukk Maysa Biige. Bi ñuy egsee, ñu daal di tampaloo. Ñi Maysa Biige àndal ñoo ëpp ñi Biram Koddu, maanaam Damel Biram Koddu, ndax moom dafa jógoon doon wër Kajoor di tukki, waajalul woon ab xare, lii dab ko. Mu ni ñama fa bàyyi ba ko ñee bañ ko ne dëppal dellu Mbul, waa ji mu ni ña nekk Mbul nañ ñëw fekk suñu, waaye man du ma wàññeeku. Loolee moo tax la mu yoroon ci mbooloo ñoom la àndal dal ci kaw Maysa Biige. Moom Damel Biram Koddu ci boppam moo faat Calaw Sàmba Jéeri ci loxol boppam. Xeex ba yàgg lool. Menn moom mu delloo gannaaw ay noon ñu bari, maanaam ñi ànd ak Maysa Biige, gannaaw ba mu reyee Calaw Masamba Jéeri mi nga xamante ni bii moo yilifoon Salaw, xuus na ci xareb Maysa Biige bi, rey ca ñu bari, delloo ca gannaaw ñu baree bari. Waaye moom it ñi mu àndal gis na ni ñi ngi faatu rek, ñi ngi dee rek. Waaye moom mu ni dañuy dee ba jeex, waaye duma woon Maysa Biige gannaaw mukk. Bi mu demee ba gis ni soldaaram yi mu àndaloon, xareem bi mu àndaloon, ñu ci bari daane no ba daanaka li ci des bareetut, Damel Biram Koddu nan la def? Dafa daal di dem, am na guy gu mag a mag a mag gu fa nekkoon, mu daal di ñëw ba ci reeni guy gi, mu daal di fay tëdd. Daal di jël malaan mu weex, dal di koy sàngoo. Yuga Faali mi nga xamante ni bii moo Maysa Biige ñoom ñoo ànd, bi Biram Koddu defee loolu ñëw tëdd sàngu, mu ni ñooñam bu leen ko jigee, bu leen ko jigee mu yàq leen. Jàppoon na ni Damel Biram Koddu noonu mu def dem tëdd sàngoo malaan mu weex ci taatu guy gi. Yuga Faali dafa daal di kar ñi mu àndaloon ni leen bu leen ko jige mukk, bu leen ko jigee. Damel foofu mu tëdd sangu mi ngeeg ay fetal yu mu sox ba mu fees del. Biram Koddu daal di jël Pistolet, maanaam fetalam yi mu yoroon, pistolet yi mu yoroon, dal di koy joxoñ ci kaw, soqi ba lawaru yer gi, bal yi ci nekkoon jeex, mu dal di sànni lawaru yer gi fu sorek fi mu tëdd, dal di sànguwaat ak malaan mu weex ma. Aha, Yuga Faali ñoom ak gaa yi ànd ak Maysa Biige nag dal di koy songu, fekk ko fa mu nekk, di ko dóor ay nañi fetal ak di ko dóor, di ko dóor ba mu faatu. Ndekete jàmburi Kajoor yi waajaloon nañu ab xare, bàyyi ko Mbul ngir ñëw jàppale si ko, waaye ndekete dañoo yeex a egsi. Bi ñuy ñëw fekk na ñu faat Biram Koddu, Damel Biram Koddu. Ca suba sa lañu egsi. Ba ñu ñëwee, daluñu ci kaw Maysa Biige ak ñamu àndaloon, dañoo daldi ñëw ci Maysa Biige ni ko nungul nan la nga doonaat Dameelu Kajoor. Kon muy ñaareelu yoon bu Maysa Biige doon Dameelu Kajoor. Laaj bi nag mooy, Biram Koddu bañ ko nee dëppal dem waaji, mu ni duma waaj, ña nekk Mbul nañu waaj ñëw fekk si ma. Waa Mbul nekk nañu ba mu faatu, ñu ñëw ni moom la ñu doon wallu si, waaye la gënoon a yell mooy ba ñu ñëwee fekk fa ña ko faat ñu dal ci seen kaw. Waaye ba ñu ñëwee dañoo ànd ak Maysa Biige ni ko fal nan la, nungu nanu nga jiite nu doonaat dameel. Mu dal di dellusiwaat ñaareel bi yoon doon dameelu Kajoor. Mbokk yi, 20eelu pàcc bi ak ñett, 23e épisode bi, foofu leen koy yemale, di leen jox dox daje ci 24eel bi ak ñeent, ndax nu xam ñaareel bi yoon bi Maysa Biige doonaat dameel fan lay mujj. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaax rek ngir ngeen abonné ci seen chaîne bi di Xam Sam Réew, ba vidéo bu nu dugal rek ngeen daal di koy mën a am. Noo ngi ziare sëñ El Hadji Malick Sy Gaye, sëñ Ale Fall, sëñ Pape Ndaw, sëriñ Jili Mbàkke Maxtaar, waaye du ñu fàtte it sëriñ Abdou Aziz Touré ak kippaango ñiy safoo Xam Sam Réew TV ak kippaango gi jàppale Xam Sam Réew TV te nekk Amérique ci njiitul Bamba Mbeng. Kon yéen ñëpp noo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox dox daje ci 20eelu pàcc bi ak ñeent wala 24e épisode.